لوجهك أني صل ربي مسلما على خير خلق الله درا محمدي. لوجهك أني صل ربي مسلما على خير خلق الله درا محمدي. لوجهك أني صل ربي مسلما على خير خلق الله درا محمدي. لوجهك أني صل ربي مسلما. يا دين باق أنزل الذكر محكما على من به لم ينهني سوء تمردي. لوجهك أني صل ربي.
Sunu boroom nag bu la dee may, da ngay yaakaar ni yow rekk la may, ndax borom daaru de ba kenn amul dara, kenn mënul dara, boobee la jeexalul dara. Këram yi, kër goo ci dem, néeg ba ca nekk ñaari lal la nga, lal bu ne bopp lal ba fetala nga ca, tànk lal ba fetala nga ca, bopp lal ba pistolet ñu naa ko lawar weer ma nga ca, tànk lal ba pistolet ñu naa ko lawar weer ma nga ca. Amul itam benn néegam boo xam ne mas nga caa jóge wuti ca ba ca des dara. Bu dee yére yi ñuy togge attaaye, néeg bu ne am na ko. Bu dee ndox mu ñuy jëfandikoo, néeg bu ne am na ko. Bu dee ay satala, bu dee ay bindukaay, bu dee ay daal lu mu mën a doon rek, benn néegam booy jógee di ko wuti ci néeg bi ci des amul. Kon kooku la ajoom faju. Kon aajoom ju faju joojee, yàlla na ci fajaale sun xaaju yëpp, te loolu dana ko def insha Allah. Moom moo waxan ci làmmiñu boppam ni mënuma day ku ñu ma tudde ma xotti la mbootu, waaye ku ñu ma tudde day kookee ajjanaam moog yaari waajuram man mii maa ko gàddu. Kon kooku kat ku Yàlla may nga fekke bisam bi, ànd ak pas-pas ak yéene aku teewlu, ñëw bokk koog moom ba keroog asamaan di set, ngay jàng Alquran, di jàng xasida, di def ay listixfaar, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, loo xam ci lu baax nga di ko def ba asamaan set, nga tàllal say loxo kilifa gi nga xam ni moo ne ci sa kanam, mu ñaanal la nga delluwaat sa kër. Ay ji faju rek moo mën a tukkee foofa, leneen leneen du fa ne. Kon ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm it bu baax nag, ndax la lii wolof yi naan peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ca wagg ya, day loo xam ni liir ba rek taxul ñuy wax loolu. Ab sëriñ bu ko taalibe yi jàppalee, loolu bokk na ca peccum liir muñ wolof doon léeb foofee. Ab taalibe bu dee bu gestoo gis sëriñ bi, bokk na ci peccum liir moo wolof doon wax foofee. Kon seen ànd bii de rafetlu nañ ko lool, ndax bu sëriñ bi wootee ngeen wuy si, bu laajee ngeen joxe. Kon loolu mel na ni la ngeen diggéewoon mu di taalibe, loolu moom la ngeen ci mën lépp def ngeen ko. Ndax itam danoo diggé woon yaari yëf, danoo diggé woon ak njullit, Dige ak taalibe. Ab jullit, sarti jullitam da koy matal mbaa mu def ca lu mu man. Bu sunu borom diglee mu def lu mu man, la mënut mu jéem ko te yéene ko. Ab taalibe bu sëriñ bi diglee da cay def lu mu man ak lu mu mënut. Mbaamum law bi nañ xam ni nun moom lanu. Mbaamum law bi bee daa jamar ba du yóbbu bantam yii, déedéet, loolu du am. Ab taalibe yàgg naa jaay aw jiwoom joxe addiya. Ab taalibe yàgg naa jaay mbubbam joxe ko addiya. Loo defe ni ab taalibe du ko def ci wàlli addiya, maa ngi koy def. Kon yaar yooyu ku ci sax, boo tëddee booy boo nga nelaw, te xam ni ab jullit nga, ab taalibe nga, te loolu rek moo nu amal njëriñ. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu maam Thierno moom sëñ Abdou Karim moom sëñ Modou Diouf Diatty. Yàlla na fi yàgg moom itam te wér, te lépp nu ànd koog moom nag. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wàcce foofu kàddu gi rek, li ci des ñu jox ko ñi nga xam ni ñoo ko war a mottali, ñu mottali ko, ndax noonu dañ doon jéem di nab nabi rek. Dama leen di faral di wax ni bu la Yàlla joxee aw fit te joxulam xel, say wax jërul muy gudd, ndax doo wax waxi nit di sotti ci leen. Te noonu suñu borom danoo joxu fit te xel mi manqué. Kon lu nu wax lu mu néew néew rek doy na. Ñu ngi sant ñëpp. Wasalaamu alayna wa alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu.
Nag mu ngi ko tàmbalee ci kilifaam yi nekk ci kanamam, ca matale ko sëkk, tege ca yoon wi, ca di ko ci teg, mu fas yéene tegu ànd ak ñoom. Ne kon ma ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, ndax nee na ku Yàlla defal loolu war ngaa sant bu baax. Am kilifa gu mat kilifa, mu jàpp sa loxo di la wommat, bëgg nga ànd ak moom ba yegg fa nga war a yegg. Nee na ku am kilifa gu mel noonu war ngaa sant Yàlla, ndax am na koo xam ne amu ko. Kon ne sant na bu baax a baax ci loolu. Nee na bu loolu jàllee nag, Babacar Mbaye, yaa ngi mbooloo mi nga àndal ñëpp, sëriñ bi nee na ma ngi leen di sant, ma ngi leen di gërëm ci seenu taxawaay ci kër gii ak geneen kër gu dul gii, ci bis bii nga xam ne nag moom da ngeen koo féetale seen bopp, ba seen saa bu ñëwee lu ngeen ci man ngeen def ko, lu ngeen mënul ngeen def ko, ba mu yéwoon sëriñ bi ñaanal leen ngeen delluwaat di waajuwaat. Kon sëriñ bi ne sant na la bu baax ak mbooloo ñi nga àndal, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ne kenn desul. Boo ko limee benn benn da nga jum, waaye sëriñ bi daal jaaral na cant gi ak ngërëm li ci Babacar. Nee na bu loolu jàllee, ndigal li sëriñ bi joxe woon mu jëm ci ginaar yi, sëriñ bi nee na ndigal loolu mat na sëkk, ni ko sëriñ bi bëggee woon defal nañ ko noonu ba mat sëkk, dara manqué wu ci. Képp koo xam ne laajal nañ la ginaar, boo amul ginaar joxe nga jëgu ginaar, ba ni ko sëñ bi bëggee woon mu amee noonu. Kon sëriñ bi ne sant na ci ndigal loolu ñu joxe woon te def ko ba mat. Kon nee ma ngi ci sant bu baax, di ci gërëm. Di gërëm itam nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëñ Daaru Moor, wiññi ko bokkaat seen ak moom sëñ Daaru, mu tàmbalee cant googu ngërëm li ci maam Thierno mu sëñ Moodu Mbenn. Bàyyiwul kenn koo xam ne na ci askan woowu nga bokk wala nga bokk ci xeet woowu. Ne sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp. Nee na bu loolu jàllee, bis bi nga xam ne moom lañ doon def bëkk dem ci Mboro, Yàlla dogal sawu jant gépp ak fu waay mën a nekk ku ko dégg ku ne la nga jàppan bàyyi nga ko ñëw ci bis ba, ànd ko noonu ba bis ba mel na mu war a mel ba yéwén. Mu war a na toog wala mu def ab leetar ci rajo bi santaane gërëm ci liggéey bu rafet boobu ñu liggéey. Waaye nag ginnaaw daje nañ fii itam, bu loola mënee sotti dinañ ko def, loolu mënta sotti itam kenn ku ne xam ne sëriñ bi sant nañ ñëpp ci taxawaay bi, rafet na ci biir, rafet na ci biti, ànd nañ ko moom ci saayir, ànd nañ ko moom ci baatin. Nee na nag loola la ba tey kilifaam yi ci kanamam la ci jëkk jiital ci cant gi ak ngërëm li, ndax bu fekkee ne woote nañ ko ñu toog seen kër nag, wax dëgg Yàlla lu mu baax baax nag day am lu manqué, waaye ñoom bu ñu xasee teew, bu fa kenn teewul it moom mat na sëkk. Kon ne sant na waa sow jant gépp ak waaye mën a jóge nag ñëwoon ci bis boobee di jàpp ci bis ba rek, sëñ bi ne sant na la, gërëm na la. Ne kenn ku ne gis na sa yéene.
Kenn ku nekk gis na sa pas-pas, kenn ku nekk gis na sa bëgg-bëgg, kenn ku nekk itam noo ci jàpp ne gis naa ko. Kon ne ma ngi sant ñëpp daal, koo xay ne jàppal na ci rek jàpp na ci. Nee na daayira yi nga xay nag ñoo boot ci Babacar ak fu daayira mën a bokkee te bokk ak ñoom bis bii, wala nga aman ci yéene, wala sa xol sedd ci, ne sant na la, gërëm na la, tey ñaan Yàlla su borom mu defal na ci faju aaja, faju aaja mbir mu jëpp àddina ak àllaaxira, ba liñ ci doon sàkku lépp buñ gërëm suñu borom, suñu borom defal na ko. Yàlla may noonu teewe ko nëgën si déwén, te buñ ko teewee nu tal ko. Kon sëriñ bi daal ak cantam dajale na, matale na, mat na sëkk. Lu ci manqué ci man mii la manqué, waaye moom li mu bëggan kenn ku ne mu fekk la fa nga toog, jox la loxo, sant la, gërëm la. Liggéey Maam Thierno bi noonu la ci sante, waaye liggéey bi ca Mboore itam noonu la ci sante. Kon ñu ngi sant bu baax ci liggéey jàll yëpp, te dellu nag di soññewaat nag li nekk suñ kanam. Te mu noonu ko sëriñ Modou Mbène waxee ni mbaamul lawbe maanaam jabar du ko te sufi ay ñax. Kon nañu xam ni jëf yaa ngi suñ kanam te benn mënut a des ginnaaw. Nan ko waajee rek saa bu ndigal jotee rek nun ko mënee noonu defee ko noonu. Kon dama ko doon tàmbaleen wax ji mu àggale li ci des.
Ci kanam tuuti rek ñu waajal liggéey jumaa ji, ndax liggéey jumaa ji Daaru Salaam ci kanam tuuti ñu koy waajal, ñu bàyyi ko xel bu baax.
Waaw, sëriñ bi nee na ci kanam tuuti rek ñu waajal jumaa yi Daaru Salaam ji, ndax ñoo ngi koy waajal, war koo liggéey ba mu mel na war a mel. Nu fab caabi ji jébbalaat ko sëñ bi, mu xam ni kon liggéey rek nu war. Ñun ñëpp daal nañ xam ne liggéey nu war te ay liggéey fi. Nee na liggéey nu war te ay liggéey fi, bu yooyu jeexee yeneen liggéey fi, ndax kër gi nu nekk war naa sëpp ko ba nuroo jamono. Waaye nag ginnaaw jumaa ji lañu tudd ba noppi ba waxan ko daaw ba ren, moom la bëgg ñu yeggale ko leneen lu ñuy sumbaat, ñu door ko sumbaat, ndax ne ñaari sumb moom day tax maanaam bu njëkk du yegg, bu mujj du yegg. Kon ne bu ñu jógee fii daal diir bu gàtt na ko ne diglu ndigal, xëy ne bu ndigal jógee daal bu ko kenn yeexe, bu ko kenn leem, nañ la ko digalee nga daal di koy defe noonu, ñu daal di mën a jublu te liggéey ba. Bu liggéey ba yéwénee nu ñaan suñu borom mu yéwén suñu mbir àddina ak àllaaxira. Kon sëñ bi ne nañ waajal bis boobu rek ci kanam tuuti rek, li ne ci tool yi bu Yàlla dogalee mu génn, ak ñi nga xam ne itam dañoo génn ci ak ndigal yi nga xam ne la ñuy jógee bëkk démb, bu ñu dalloo rek sëñ bi nee na fas yéene naa yëkkati jumaay Daaru Salaam, ñu taxaw ko ba mat sëkk. Kon loolu mooy kàddu yi ñu war a jàllale. Bëgg képp kenn ku nekk ci ñun ñi toog fii, addiye joo am ca moo am yéene jox ko sëñ tedd mi nga xam ne mooy mu sëñ Tuubaa, nee nga dajale ma ko, indil ma ko fii, ma jox ko ko. Waaw, sëñ bi nee na lu waay làmb daj ko ca man ko joxe, nee na nga jox ma ko, ma jox ko ko. Bisimilah. Bisimilah Babacar, ñëwal, dañ laa soxla fi yow.
Ci kanam.
Waaw, ana sëñ Babacar Mbaye? Sëñ Babacar Mbaye, ñëwal nii. Waaw, bisimilah sëñ Babacar. Mais topp suñu ginnaaw, bu dem nga yombee nu mën a dugg nun ñëpp, bu mënta yomb itam maanaam nu toog mu dem siyaari desuwaat fekk nu fi. Bisimilah, bisimilah, bisimilah. Ñu doon laaj nañ delluwaat duggaat ci biir. Waaw, bisimilah, duggaat leen ci biir. Cheikh Fall, duggaat leen ci biir. Bisimilah, addi ji jëm ci kër sëriñ bi. Sëñ Muudu Mbenn mi bu ñëwee laaj la kër ga, bu ko ko jox. Raw na keneen. Sëñ Muudu mii bu la ko laajee bu ko jox. Maam Thierno mii bu la ko laajee bu ko jox. Sëñ Moustapha Diouf mii bu la ko laajee bu ko jox. Déedéet, moomatoo ko. Yow dañ la doon liggéey, loo liggéey nga mën a
Kay boo ko dénkaane, man kay dénkaane doo sëñ bi.
Waaye Fall.
Bàyyi jar, bàyyi dañ ko lijjanti.
Déet, ay bisimilah.
Dénk wala déet? Bàyyi may maa lay dénk.
Déedéet, yow moom moo nii wax ñu jëm ci yow.
Am.
Yow boo laajee.
Dénk soo ko laajee mu jox ma.
Waaw, yaa ngi ko xam.
Waaw kay.
Bisimilah. Joxal ko fi tedd.
Man daal, man dong fi mu toll nii maa koy laaj ñu jox ma.
Waaw, boo nee maa ngi dem liggéey, waaye pour dëkk boobu.
Déedéet, déedéet.
Waaw, bu dee da ngay liggéey.
Amin, amin, amin. Jox ko foofu. Jox. Waaw. Amin, amin, amin. Tàllal leen te ñaan. Bisimilah, lii maam Thierno ci la bokk.
Bisimilah, ñu leen nuyu di leen siyaare, yéen ñi di xam ne yéen a topp site bi Nourou Darayni Diatt TV. Tey ñu nekk fii ci Daaru Muxti di fi amal màggal gi, waaye tamit di ko amale ci pàkku Serigne Touba Diouf, ànd ko daayira Nourou Darayni, taxaw ak kenn ci jëwriñu daayira bi muy Cheikh Abdou Lahad Diop, di ko laaj maanaam Nourou Darayni lan mooy seen taxawaay ci bis bi ak tamit moom ban yëg-yëg la am ci bis bi. Bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Modou Diouf Diatt. Di ñaanal Serigne Modou Diouf général, Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Kontaan naa lool Serigne Modou ci laaj bi nga xam te ne laaj nga ma ci diggante Nourou Darayni ak seen taxawaay ci Darou Mousty ci kër Serigne Touba Diouf. Loolu yaakaar naa ne Nourou Darayni, jàpp naa ne li nga xamante ne war na leen seen diggante ak Serigne bi, ñi ci góorgóorlu di ci nab nabi, mooy li nga xamante ne liggéey bi nga xam ne ñoom yitteel na sëñ bi, te sëñ bi bëgg na ko, te sëñ bi tamit fonk na kër gi, bëgg na kër gi, fonk na Darou Mousty, bëgg na Darou Mousty. Moo tax mu ne yéen Nourou Darayni bu Touba, màggal Darou Mousty yéen lañ ko jël teg ko ci seen loxo en tant que sëriñ, waaye en tant que digganteem ak taalibe bi. Kon nag yaakaar naa ni ñun taalibe Serigne Touba, rawatina taalibe Serigne Mor Diouf Diatt, leen rek la ñuy déglu muy ndigal. Buñ nekkee ci kër moom la ñuy diglu, buñ nekkee ca naaj wi tamit moom la ñuy diglu, buy taw moom la ñuy diglu, buy naaj moom la ñuy diglu, muy ndaw, góor, jigéen, mag ak ndaw. Sabab boobu nag moo war a tey ji sunu taxawaay fii, fas yéene fee liggéeyal borom daaru, waaye fas yéene fee tamit ñaar ñaq fi ñaana général Serigne Modou Diouf, suñu borom yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér. Lii nag seet na xol bu baax a baax a baax a baax, ndax boo xoolee Nourou Darayni andi na ndaw, andi na góor, andi na jigéen. Loolu nag su amee dañuy ñaanal sunu mag yu baax yi nga xamante ne liggéey bi ñoom ñoo ko commencé woon, ku ci mel ni Baye Serigne Gueye, yàlla na ko Yàlla xare àjjana bu baax a baax a baax a baax a baax, ak ñeneen jëmm yoo xamante ne liggéey bi ñoom ñoo ko taxawaloon ba léegi ni tamit ñu ànd ko ñun, ñeen ñu seeni doom ànd ko ñun ak ba ci seeni sët. Kon loolu day tegtale ni murit toppante la, murit sof la, murit tamit ndigal la. Jàpp naa ni ñun sunu mag ñi liggéey biñ liggéey teg ko ci loxoy ndaw yi, loolu yaakaar naa ni ñi nga xam te Yàlla dogal na ñu noppalu dem àjjana, suñ dekkoon bu ñëwaatoon fi duñ rus. Waaye mag ñi nga xam te Yàlla dogal na tamit ñu ngi koy fekk, waaye ñu ñaan leen ñu yàgg koo fekke, heure buñ toogee seen xol dana sedd. Waaye ki nga ko defal, ki nga xamante ne moom dong lañ ci yaakaar, gëm ko ci, wóolu ko, di Serigne Modou Diouf Diatt, heure Serigne Modou Diouf, heure bu jàkkaarloo ñu ne xolam dana gën a dal, xelam dana gën a dal, xolam dana gën a sedd. Te it yéene ji nga xamante ne taalibe yi am na ko suñu diggante moom ak yéene ji mu am ci ñun, toujours dañ koy feetli bu baax a baax a baax. Nourou Darayni bu ñuy ñëw dañuy indi seeni teraanga, teraanga yoo xam ne buñ koy andi duñ xam ma Samba def na, ma Demba def na, dañuy def ngir maanaam mbégteb sëriñ bi moom lañ ci bëgg. Mbégteb sëriñ bi boo koy wut na ci nii rek nga ko mën a amee. Lépp loo xamante ni lu métti la, wala lépp loo xamante luy doxal liggéey bi la, wala lépp loo xamante luy taral doomu aadama la, wala lépp loo xamante ne tamit soo ko defee sa sëriñ bi tamit ñun fas yéene nañ ko def ñun Nourou Darayni. Ndax lii kat seet na xol bu baax a baax a baax a baax a baax. Li tax ma ne seet na xol mooy tey jii kat wax dëgg yàllaam mënoon nañoo dem di jéggaate feneen, waaye toqi nañ ñu, yar nañ ñu, nàmpatal nañ ñu ci keppaaru Serigne Modou Diouf Diatt, ba nga xamante ne ndaw lu ciy jóg xam na warteefam. Loolu nag su amee dañ ci santaat Serigne Modou Diouf bu baax a baax a baax, ndax jël na ci ay responsabilités am ci ay matukaay, taxaw ci bu baax ba lii lépp am. Kon ñun doonuñu ci dara, doonuñu ci dara, ndax li tax man doonuñu dara, misaal mi laa leen jox. Mbaa bërëgëb bi boo ko tegee ci am mbartal, force day dem. Ñun ne nañ jàpp ne ñun dañoo puus rek moo tax ñu dem. Kon nag loolu buñ ko ndamoo, nañ ci ñaanal sëñ bi, fasal ko ci bu baax a baax a baax a baax a baax, te gën cee góorgóorluwaat bu baax a baax, te xam ne lii du dakk insha allahu rabbi. Ndax li tax du dakk mooy Serigne Touba yoonu murid du jeex, liggéeyal Serigne Touba du jeex. Te yaakaar naa liggéeyal Serigne Touba bu dul jeex nag, ñun taalibe yi kon mënuñoo wàcc. Dañuy liggéey faatu, suñu morom ñëwaat liggéey faatu rek, suñu doom ñëw liggéey faatu suñu, waaye nag du mos a jeex ba ilaa yawmi diini. Te lii nag yaakaar naa képp ku fi ñëw am nga ci ndam. Ndam loolu nag yàlla yàgg ta sax. Seen média bi tamit ñu ngi leen ñaanal mu nekk ay télévision, ndax kër Sëñ Modou Diouf Diatt dañ leen a war a xam, xam leen ci communication, ndax ñoom communiquer leen yomb na ci yar, nangoo liggéey, jàmm yàlla, boole seen bopp, boole seeni xalaat, ñu topp seenu sëriñ, loolu ci lañ leen a xam. Ah, Foo daw fekk fa nit ñu ne accam, boo ko laajtee du ci réewu saw jant. Kon loolu nañ ci santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Waaye nag loolu bu fesee nag grâce Serigne Modou Diouf, kon nañ ko ci ñaanal bu baax a baax, di sant mbooloom daay Dóoru Daara ni bu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Siyaare yéen waa Nourou Darayni Diatty TV, yéen ñi nga xam ne dañuy topp site bi. Ba tey ni ma leen ko doon waxee rek, ñoo ngi fii ci daaru gi, Daaru Muxti, ci bisu bi nga xamante ne mooy màggal Daaru Muxti, waaye tamit ànd koog daayira Nourou Darayni waa kër Serigne Touba Diouf. Kii nag, kii toog ci sama wet nag, moom la ñuy wax soxna Jee Njaay, moom mi nga xam mooy président soxna yi, maanaam mooy jëwriñu soxna yi. Tey jii nag ñu dékk suñu micro di ko laaj moom daayira Nourou Darayni lan mooy seen taxawaay ci màggal gi ak tamit ban yëg-yëg la am ci bis bi, soxna Jee Njaay.
Salaamaaleykum sëñ Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la delloo siyaar, di delloo sant Yàlla bu baax bi ñu ànd ak sëñ Modou Diouf ba mën koo liggéeyal. Soxna yi moom macha Allah ñu ngi ci waañu rek, am pësteef lool nag, takku rek ngir jagal bis bi. Lépp loo nga xam ne buñ ko defee bis bi taaru daal, ñu ngi ci lool. Maanaam kenn ku ne daal yaa ngi demee sa pas-pas ak sa yéene, def loo man ak loo mënul rek ngir bis bi. Jàmbaar nañ lool nag, ñoo ngi leen di soññiwaat it bu baax nag, ñu gën a góorgóorlu, gën a takku, gën a laxasaay rek liggéeyal borom daaru, xam ne ñun borom daaru rek lañu am léegi.
Ok, jërëjëf soxna Jee Njaay di jëwriñu jigéen yi, rafetlu kàddu yi di wax am na solo. Waaye ni ma ko waxee rek, wax dëgg fi Yàlla moom kenn mënu ko ci daayira bi. Waaye tamit buñ ko gisee suñu xel day dem ci soxna Ndeye Fall mi nga xamante ni lu jiitu moom moo nekkoon président soxna yi. Waaye tamit suñ borom dogal mu jiitu ji, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, suñ borom dal koy leer ak njéggal ak yërmande ci bàkki Cheikhul Khadim. Waaye itam suñ borom sàmmat taxawaat bu baax a baax njaboot gi nga xamante ni moom la fi bàyyi.
على خير خلق الله در محمد لوجهك عني سل ربي مسلما على خير خلق الله در محمد.
Siyaare yéen ñi nga xamante ni day suivre site bi Nourou Darayni Diatty TV, ni ma leen ko waxee woon rek, ba tey ñoo ngi fii ci Daaru Muxti, tey di bisu màggal Daaru Muxti, yamoo lundi di 15 ci weeru Soxbaan, ñu nekk fii ci kër Serigne Touba Diouf, waaye tamit di fi amal bis bi ànd ko daayira Nourou Darayni waa kër Serigne Touba Diouf. Kii ñu toogal nag mooy soxna Ndeye Diouf, bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy jiite jigéen ñi, waaye tamit di borom Pastef. Ba tax nañu dékk suñ micro di ko wax moom ban yëg-yëg la am ci bis bi ak daayira Nourou Darayni bi nga xamante ni ñoo ànd liggéey bi, lan mooy seen warteef ci bis bi, soxna Ndeye.
Salaamaaleykum, ñu waa Nourou Darayni, ñu leen di ziyaare lu bari. Kenn ku nekk ñu ngi leen nuyu sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla ñu eggale commencé ci bismillahi rahmaani rahim, eggale si alhamdulilahi rabbil alamin. Dañoo ñëwoon nag daaru màggal si Daaru Muxti, ñëw rek ngir suñu sëriñ ak borom daaru biñ tax a jóg, def ko seef ak yéene ak man-man ba si fii. Ñuy ñaan nag liñ ci bëgg ak liñ ci sóobu yëpp, yal nañ ko si Yàlla suñu borom e mottale eggalee ñu ko. Ñu ngi ñuy ñëpp di ziyaare ñëpp, te nag di soññee rek, chaque jour soññee moo ñu war. Ñuy soññ góor ñi, di soññ jigéen ñi, surtout suñ moroomu jigéen ñi, ndax yow jigéen ji yor ay jigéen daa yombul, te chaque jour da ngay gis loo xamante ne mën nga koo wax mais doo ko wax, da ngay jàpp rek te Yàlla tax. Nañ defante ñun ñëpp rek comme suñ bopp, kenn ku nekk rek def ki nga nekkal yaa bokk ak moom ndey ak baay, loolu rek moo si jar a def. Ñu ngi koy ziyaare wàllu bari, di leen ñaanal suñu xalifa bi ne sëñ Modou Diouf, yal na ko Yàlla gën a yàggal ci suñu kanam, dañ koo taxawal ci suñu kanam. Li mu bëgg ci daayira bi moo ko xam, Yàlla na ko si Yàlla defal lépp jëm ko ak lépp njortam, daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen nuyu bu baax nag, di leen jaajëfal.
Jërëjëf soxna Ndeye, kàddu yi am na solo. Ni nga ko waxee rek, tey jii di nekk fii ci daara di fi amal màggal, waaye tamit ànd ko mboolem Nourou Darayni. Tey macha Allah, day wax jëf ji kawe na lool, waaye tamit loolu moom liggéey suñu Tuubaa moo demee noonu, chaque at day gën di yokk. Di ñaan Yàlla rek suñu borom dol nañu kattanal bas déwén bu ñu ñëw, maanaam mbooloo mi ku ci nekk yokk ba yëg ko ci daraja Serigne Mor Diouf Diatty.
لوجهك عني سل ربي مسلما على خير خلق الله در محمدي. لوجهك عني سل ربي مسلما
Soxna Aida, maa ngi leen di la ziyaare. Ngay membre ci Nourou Darayni, nekk fii ci bis bi, nekk ci wàllum xidma bi, di yëngatu ngir lu jagal bi. Soxna Aida, ban yëg-yëg nga am ci bis bi tey jii?
Wax dëgg fa Yàlla, kontaan rek. Bis bi moom, macha Allah, dara manqué. Di ñaan Yàlla rek ñu gën koo man, gën a ànd ak wér ba man ko dañ ko teewe ay déwéni déwén. Di ñaanal nag xalifa sëñ Mor Diouf Diatty ci Maam Thierno, di ko ñaanal suñu borom yokk aw fanam, yàggal ko fi lool ba mën di la jiite. Sëñ Modou Diouf nag général, maa ngi koy ñaanal bu baax moom itam, ndax ku baax la te bëgg nañu. Di ko ñaanal moom itam suñu borom bàyyi ko fee ñun ba ci kanam a kanam, ñu yàgg koo téye te yàgg koo fekk ay déwén.
Yéen ñi nga xamante ne yéen a suivre Nourou Darayni Ndiatt TV, tey jii ñu nekk fii Daaru Muxti di fi amal màggal gi, waaye tamit di ko amal ci kër Serigne Touba Diouf, ànd ko daayira Nourou Darayni. Bu ngeen gisee kii taxawal, moom mooy Touba Mbaye, bokk ci jëwriñ yi nga xamante ni moom moo jiite tout tànk bi nga xamante ni moom moo judduwaat ci biir Nourou Darayni. Tey ñu taxawoon di ko laaj ba yëg-yëg la am ci bis bi ak Nourou Darayni lan mooy seen taxawaay tey jii ci bis bi, Serigne Touba.
Salaamaaleykum. Waaw mbokk yi, dinaa ma nuyoo ziar leen jaajëfal baax a baax. Xam naa sa kàddu gi xaw na deseen lool ngir xaw a sonn. Dama xoole ba dem ba léegi ñoo fi di waajal màggal gi an ko jiitu ngir ren ngir bis lépp jàkk. Moo waral groupe bi nga tànk yi takk woon keroog samedi ñu fanaan si bañ xëy si lay wax ñu nekk jëli bagage si matériel bi yëpp dajale ko ñëw taxaw bis ba heure bi boo leen gisee ñii sax xam ne ñëppaguñ, waaye dinañ leen ne baax a baax suñu borom gi lay defee la. Ginnaaw bi naa leen kilifa jotaay bi sëñ Modou Awa Balla Diouf général, dama xoolee liggéey bi ak kan noo daa daa yi nag fii, dama xoolee liggéey tey fi mu àgg man naan daal te saa egg suñu tool saa boo xëyee ñu gën a yokk ay fan gisee bu baax a baax. Ku daan ñëw dal bi ñëw fi ren bii xam ne soppeeku baax am na, waaye nag lenn wóor na ko ngir mag ñu jiitu ànd ak gone même bu dee dem moo waral liggéey bi dem. Te doon mag dem jiitu nañ ba noppi ànd ak gone yi bu dem liggéey bi dem, waaye am bëgg gone yi bëgg a dem ñu xaalal leen yoon yi xaalis gu ma sëkk gone yi ñu dox moo waral lépp. Man nga ñaa si kàddu jëwriñ tu tànk yi di leen soññ bu baax a baax ñu gën a fonk liggéey bi te amuñu lu dul Serigne Touba, amuñu lu dul Borom Daaru. Ñun moom ñun ba Touba ñun tu tànk moom lépp loo xamante ni kër gi laaj na ko waroon na mën a jaandi def ko si ba mu jeex tàkk. Kër kan kii liggéey nag Borom Touba moo ko wax moo farlu leen si liggéey maam Thierno moo ko wax Thierno ku ko liggéeyal Yàlla dina la fay, yonent bi fay la fay la si ku ma liggéeyal man ñaari fay rek ñaar ñett fay ñaar Yàlla lay fay, yonent bi fay la su ma Thierno ñeent fay ñaar. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ñoo liggéey maam Thierno te dama dëkk Touba te liggéey moom dem Touba ñëw fii di ko fedd li liggéey si bisab tey bii war na góorgóorlu baax. Saa bu ñu wootee ñu wuyu, saa bu ñu laaj ñu joxe. Xam naa nag waa ji bëggoon ñu gën a yàq lool, waaye baat bi moo sonn moytu dara, waaye daal sant nañ ñëpp, gërëm ñëpp si liggéey bi tàmbale ba tey lépp rafet.
Jërëjëf Touba, di wax ne macha Allah am na solo. Li nga ko waxee ci sa biir kàddu rek, liggéey Thierno sakkan na lool, ndaxte Sëriñ Tuubaa dina la fay, Yàlla dina la fay, yonent bi dina la fay, waaye tamit maam Thierno si jëmmi boppam dafa am ak fay. Kon bu ñu Yàlla taw fi xelee ñu bokk ci ak njabootam, kon dañ cee sant bu baax a baax, ndax ñun moom Sëriñ Tuubaa maanaam Thierno la ñu dénk, kon maanaam nii rek lañ ci mën a doxee. Waaye itam ni nga ko waxee rek, mbooloo mi nga xamante ni ñoo ànd liggéey bi muy suñu mag, ñoom dañ leen di sant, ndax ñoom bu ñëwee mel ni ci liggéey bi rek daa fekk ni ñoom noonu lañ daan doxee. Ndax bu fekk ne ñoom dañuy ñëw yaafus rek, kon ñun dañuy ñëw yaafus. Waaye boo gisee bu ñu amee li pësee daa fekk ñun ñooñu suñu waral ci liggéey bi. Waaye tamit ñoom dañ leen ñaanal bu baax a baax, suñu borom bàyyi leen ci suñu kanam, yokk seen i fan, yokk seen wërsëg, yokk seen man, ba chaque année daal muy gën di tawféexe, di gën di yokk ci barke Cheikh Khadim. Waaye tamit rafet nañ ci njort bu baax a baax. Waaye tamit suñu xel du fàtte ko mel ne soxna Ndeye Fall, ndaxte jàmbaar la woon loolu ci liggéey bi, suñu borom dogal mu jiitu ji, ak ku ñuy wax soxna Serigne Cheikh Diagne, di leen ñaanal fan nekk suñu borom doon leen ay leer ak jéggal ak yërmaane ci barke Cheikh Khadim. Di wax ni jërëjëf Touba, kàddu yi am na solo.
كفاني بلا لقيا بك الله السبيل لي الله يبدي إذا رمت من ربي أخذ عزيز لا يريني جواب لجدت بالعلوم والكتاب وبالحديث ما هي غتاب. قلت إلي ما أكون معرفة بي إلى الجنان يوم عرفة ملكني العلوم والمنى لختم جرى وما تكمنا. إلي قلت على سوى خير البرايا المصطفى لختم فاق بجيراني عليه رضوان الذي أعلاني. إلي ختما بي أبو الحسن فاق بقمة النبي جد الحسن. تممت لي بما بي تجاني فاق وكنت لي بالمرجان. عليهم الرضوان والسلام كما بهم قد انتفى السلام. لي قلت ما زهزاها لي الدنس ابن قديم المصطفى مثل أنس ملكني وقلت لي إحسانا ورثت في مدح النبي حسانا. ورثتني فقه الإمام مالك عليه رضوان الكريم المالك. نفعتني لكنت بالمنافع وقلت لي فقه الإمام شافعي. وجعت لي منك منى لطيفة وقلت لي فقه أبي حنيفة. يا خير قائد حميد حمدا قد قلت لي فقه الإمام أحمدا. يا خير قائد حميد حمدا قد قلت لي فقه الإمام أحمدا. قل من أراد درري أو عزيز مقتدر أنت القدير والعزيز لك خطابي موقنا بأني خل وليق لك يا زمن. خلقت للأعيان بالتفسير بالمصطفى المكرم البصير مع دري سرمدا بالمصطفى ولي تجود بسرور المصطفى. ألنتني قلوب أهل زمني وكنت لي بما يريد محمدي. لينت لي قلوب أهل الخير ولي تقول ما يزيد ميري.
Ba kenn du mën a jël, mën a jël xol bi la fa joxu xolam. Yonent bi ma wul ma Ku sopp Sëriñ Tuuba jaayante na ma moom ba matal, ba matal, jaayante na ma moom ba matal, ba matal. Biti ngi biir bu ma jiital moom kenn mën a jël, mën a jël. Xol bi la fa jox xolam, alhamdulilah man jox naa sama aajo, bu jamono bu feeñ mooy faj sama aajo. Alhamdulilah man jox naa sama aajo, bu jamono bu feeñ mooy faj sama aajo. Ma jëkki mbaa may taxaw, may taxaw, ma yeewu mbaa may nelaw, may nelaw, ma noppi mbaa may tawat, may tawat, mooy faj sama aajo. Diggante ëllëg kër laa la fi man mu di benn, mu di benn, moo fi toll di ko mooy faj sama aajo. Diggante wéet wéetale góob ne ko soo ku sopp Sëriñ Tuuba sunu diggante mooy faj suñu aajo. Diggante weet wéetali ko bërëg jaxasoo Sëriñ Basiiru Cuuna baax diggante du dog mooy faj suñu aajo. Diggante wéetali ko bërëg jaxasoo Sëriñ Tuuba Juuf baax bàyyi Sëriñ Moodu baax diggante du dog mooy faj suñu aajo. Diggante
Wax naa la Cheikh ngay sol mu jox la.
Diggante sedduwul man seddu naa, fadduwul man faddu naa, faddu weesu naa dana weesu naa dana. Yàlla sa barke, sa barke ñu la ko.
مع الإيمان الله ثبت يقيني نيتي قلبي بلا وجل حتى محب لقاء كالحق يا الله وارجع الموت آت ومفرقة من كل سر وكرم داخل الله وغسل الجسم حيث الروح أرخني في القبر لا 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 تبلي جهري الله وكل سيري أنيسي حينما دفنوا جسمي فسرت وحيدا سمي الله لا تكلمن مهي ما قد يهني بل كلما أقصى جلاو ونجني وجميع المسلمين معا ونجوى لدتي آمين يا الله واغفر لنا ولها واستر معها ابنا ولبنا وبها في الهول يا الله عنا تجاوز وإياه نرحمن فما لنا سواك وأنت البر يا الله في برزخ مع خبر كل وسرا ومن كروب وخوف نجي الله لا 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 تعتبرها بما ليست بخاجرة ولا تخيب رجاها فيك يا الله وأسقنا ماء من ماء كوثر من اخترته من جميع الخلق يا الله من كان يرشد ساعة حي ويهلك ساعة كفر ويكفر من يخشاك يا الله محمد مسكن الأخيار ها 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 ادنا لجنة الخلد يوم أجل الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبوا ليوم الدين يا الله عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قبوه ليوم الدين يا الله بسم الله هي الكريم أدعو إلى الله الأسير بجاي
Ahmadul Mbakki ñemee ko woo ku di murid tey musulu képp kuy marid tey soññu képp kuy farid mu jëm ci Ahmadul Mbakki pour Yàlla moo nu ko digal ñu di ko jàng ci ndigal ndax Yàlla dee ku di dugal yàq Ahmadul Mbakki boole murid yi seere leen na maa ngi tuub luy waxi ne bàyyi jafi ne baaxam la ne ku dul Muhammadul Mbakki Seex Bamba yaa Ahmadu daa yow mi di day di baay di maam wuyu ma Mbàkke nee ma naam doonay Muhammadul Mbakki wuyu nu Mbàkke ñoo la woo ñàkkoo te xoo te nelawoo ngottoo nuyoo taqamduwoo yokku Ahmadul Mbakki woo nan la daaw di la dagaan daaw jee ñu woo la di wayaan te wax ba coroxaan wuyu nu Ahmadul Mbakki ñetti fan caawu safar ba safar waa ji safar ngir Bamba waa di ko safar waat li Ahmadul Mbakki murid bu màggal la sëriñam lay amee lépp ngërëmam ba mu ji jekk di këram biiru Ahmadul Mbakki njaareem la njëkk a màggale ca tal sasin la àggale fii la nu Bamba jommale te Yàlla Ahmadul Mbakki bu ñu wootee na ñëpp teew di tudd Yàlla bu fi géew bu dégg bëccëg kenn ko man tagg Ahmadul Mbakki desul xuloo muqaddimaat mawaahibooti miimiyaat ñu jox ko gaa yi ne xibaar ñu tagg Ahmadul Mbakki ma tagg Bamba ak waxi Bamba ak jëfi Bamba ak gaayi Bamba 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 di kenn waxam di jenn waxam di jëfam di jenn kenn du Bamba. Bamba du maasu puure du maasu puure ki kàngam askaya Bamba jëfam ja day set waxam ja day set jëmbam ja day set sangaa di Bamba fekk waayam day gëni baayam day ni jaayam say waayi Bamba day xëy di jàngal nit ba mu mokkal te du ko bindal te Yàlla Bamba ku Bamba jàngal nga mën a jàngal képp ku dikkul siyaare Bamba def nga lu nekk wax nga lu nekk daj nga lu nekk ngir Yàlla Bamba daana masum ñax ba ngay masum ñax amoo lu dul ñax boo bale Bamba dëkk ci soldat bu ñu kay waa yooyal soldat def nga ko Bamba te bu ñu daa waaj ak ay taxeet waaj nga jàpp kay waaj di julli Bamba dee nga ba dekki dox nga ba jekki yow daa nga tekki tekki lu Bamba fabal sa jëmm te fab sa jàmm ñu nu ko yomb ngir Yàlla Bamba fabal sa jëmm te fab sa jàmm ñu nu ko yomb ngir Yàlla Bamba Yàlla nu sex ci yow ba dee ma sax ngir bañ a dee mel ni xudar mi teew a dee ah ah amiina ngir sa yërmande dama amul doole di jëf aw ma kattan aw ma alal te bëgg am la gaaye jëf ngir bëgg am sa yërmande. Dégg fii taalibe Moor Siise ndaxte ñu am lool kenn du leen te siise. Ma dénk fii taalibe Moor Siise ndaxte ñu am lool kenn du leen te siise. Jamono ji amuñu soxla ci ndigal waaye sëriñ ab taalibe daf koy digal laa taf'alu shay'an bi xayri izni bal intasartum fi xabooli samani taalibe lu mu jëf jëf te àndul ak ndigal yawmal xiyaam sunu borom du ko nangu. Sëriñ ba daa di dégale moo tax korog siraat lu bokki maare ku dugg ngir Yàlla ku def ngir Yàlla lu bokk leen fay ku defal ñu fay la Mor Siise
Yéen arabu seen laa leen sase hadiya, ndax Yàlla musal leen ci masi ngir masi Dajjaal xaw na fee samaani. Góor ñi jigéen ñi ñëpp ngay doxaani laa si waaya hattami Dajjaalu wa kullu ma waala wa aw jaalu. Buur Yàlla sàkk nay mbindeef, ñoom bëy yi ak xar yi ak mbaam yi, yemoo ngir moy yi. Jàngal ma ulaa'ika kal an'aami, Yàlla ko wax du maa ko wax laami. Delloo ci wax kamasalil ximaari yaxmilu asfaaran lu maam dimaare wa man hawaa xilman wa laysa yaxmalu bihi fa innahu ximaarun yaxmilu. Ndaw ñëpp mel ni bëy yeeg xar yi, jigéen ju jub suy tukki ànd ak far yi. Seex Balla Joor noon na jigéen lu caajaay ma ne su leena tàggale ak caay caay. Tey loola war ñëpp, réew mi ñëpp, penkook sowu, xeble ñooyam kepp. Jamono ji mooy jamono yaataayu mbe, góor ñaa ngi taaxuraan, jigéen ñi gumbe, ñi leen di fecci takk, ñii di gaajo, kenn xamatul soxla ci di fa daajo. Amaana kuy wax bala xay saat saajo, te xëy na fam fanaan ma ngay gabaajo. Ngir xarno yi wéy, góor daa fekku jigéen, bii xarno nag jigéen ne wañ fekk si leen. Góor dootu dem, far dootu dem, yakkataani fokk jigéen ñi ñëw, ku nekk waane, ku nekk sol robam te naa la jël ma, soo ma jël kat du ma sëy waajal ma, te sàkkuwul dara lu dul mooy Yàlla ak ay dërëm. Kan ndax jigéen la, soo ragalul Yàlla nga def seytaane, dal di ko laal, ngeen daal di dem niiraani. Waaye ku juddoogul di am ay million, góor ñi jigéen ñi ñëpp war ko di goral, te xam ne tarbiya doxul fa jàngul, topp bànneex ba bakkan te jekkul, am mën a def xaalis ba dem ci meere, bàyyi borom jumaa yi du ko seere. Yàlla bu muy sama sëriñ ci diine, baa muy sama taalibe kulli hiin. Man taxallaqa bi waasin wasal, man taxallaqa bi haqsin fa. Jigéen jarul ñuy fàtte suñu jumaa ji, kon sax adiyee alhaaji, te kuy may juddi jumaa mooma, ndaw si bi sottee kuy doore ñooma. Bii xarnu, xarnu gone la ak nasaraan yi, ak seef yi, ak jaaykat yi, jëm niiraani. Kenn faalewul kenn ku dul borom dërëm, kenn toppatul kenn di sàkk ay ngërëm. Góor ñi ak jigéen ñi jaxasoo ci kànte ku ne di liif liif ñu mel ne ay tan. Ba kullu min lahmin xaraamin xad nabat, fannaaru kul awlaa bi kama sabat. Yàlla dogal ci xarnu bii jigéen ju bon koo gën a yaakaar su ñëwee mooy gën a bon. Yàlla dogal ci xarnu bii ku ne gu ñëw yaa ñëpp kay bokk mel ne as ndaw. Yàlla dogal ci xarnu bii ay kasara jigéen ñi ak junne yi dootuñu dara. Kon nag bu leen fàtte yoon Yàlla, te xam ne adduna du kër ay tool la. Wàcc sa tool mu booy, di bay law jaambur, di dal dali wéy, di liggéeyal jaambur. La Yàlla naaw ijraw sabila ci Alquran, ku seen xarnu bii la. Góor dootu dem, far dootu dem, jakataaji fokk jigéen ñëw, ku nekk waane. Waaye wolof digal ko ak bugal ko, xàmmeewu ko, bégal ko ak bugal ko. Suñu dajee ci leen bugal sukkal ko, suñu dajee ci leen digal sikkal ko. Xaalim di wax dëgg, ñu faf jàngal ko. Jaahil di wax ay fen, ñu faf dëggal ko. Suñu xëyee këram di soow, lekkal ko ñam wu fa am ñu ne ko fuuf lekkal ko. Bis bu ñu bankee dem këram jàngal ko. Seddoo dërëm ya faf digal jàngal ko. Asana laahu mina saytaani fi kulli mawdihin wa fil awtaani. Su góor ñi maandu woon te topp Yàlla, bàyyi xaraam, bàyyi ci biir, def yi la kon tey jigéen ñi dañu leen di daqi, ndaw di yëg ci kaw di waaqi waqi. Xadis la ma nga ca aaxiru samaani. Góor gu ne 40 jigéen lay daane. Su ma namee yorati man na ci gone yi, Yàlla na ma almaa yi fetale ci kan yi. Su ma namee yorati man na ci gone yi, Yàlla na ma almaa yi fetal ci kan yi. Suur naa ci këll, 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 këll. Su doon ñam, maa ngi waccoo ko gëll. Su ma nemee jële ci man ab taara, kon Yàlla naa laxas.
Dem ci daara du ñu toog te du ñu togg lu ñor, dëkk dëkkee tukki te du ñu doxi ñor. Hadis ba ne laa xayra fi nisaay tajoor fi sabaahi wal masaay. Boroomi bay suukalee bay boy bàyyil ñu boy bu boy raax loo jubu boy xamul ab buum amul ab sardi fulli ya baa bukki ya dal koy garde raahiri jaaji yal na Bambay sam gis ni di saa'i sakki woon na jax rijaalu te luxuma jaalu la Bambax yooyu la góor di jaalu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdu lillahi.
Tubaani maskani loolu dëgg la amin bi daari badal loolu daara tubaani maskani loolu daara wa min bi daari badal loolu dëgg la tubaani maskani loolu dëgg la Daaru Salaam بمكة والمدينة
Daaru Salaam
بكما بمكة والمدينة ورتوبة دار سلام بمكة والمدينة بكما
Daaru Salaam بمكة والمدينة
ورتوبة دار سلام بمكة والمدينة بكما
Daaru Salaam بمكة والمدينة
ورتوبة تمت وطاب له دنيا وآخرة تمت وطاب له دنيا وآخرة تمت وطاب له دنيا وآخرة تبا فتوى في كل خيرات
Loolu dëgg la. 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 Tuuba fatu fi kulli xayraati.
بالو توبا تبا فتوى في كل خيرات
Tuuba fatu
بالو
fi kulli xayraati.
توبا همي وسبيل من كلي بإيسارا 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 لولدا إن سرسارا
Loolu dëgg la. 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 Loolu
إن سرسارا
خير العباد شكوك بعد من بعد
خير العباد
بعد
بعد
لا تدور من
يا Téereb Yàlla bi, Alxuraan, téereb Yàlla bi. Kitaabal anta habibi.
كتاب الدين أنت حبيبي.
Téereb Yàlla bi, Alxuraan, téereb Yàlla bi. Alxuraan a ngoog, ku jóg du ko Alxuraan, Yàlla na am jàmm. Ku jóg taxaw ca kaw màggal Alxuraan jar na ko. Loxo ca kaw ñu màggal Alxuraan.
كتاب العظيم أنت حبيبي.
Téereb Yàlla bi, Alxuraan, téereb Yàlla bi.
حبيبي.
Kitaabal karim anta habibi.
أنت حبيبي وخليلي. أنت غيثي ومفخري، أنت جاهي.
Téereb Yàlla bi, Alxuraan, téereb Yàlla bi.
رسول الله أنت إمام.
Dawal Yàlla la Mustafa, dawal Yàlla la ya Rasul karim anta imam.
أنت إمامي. عن جنابي كان يبقي إمام
إمام
ربي. عن جنابي وكان يبقي إمام. كل شيء.
كل شيء.
خاره.
كل شيء. كل شيء.
كل شيء.
خاره المصطفى.
وجعل سرمدا للمقام.
Moom la Yàlla jiital, moom la Yàlla jiital.
وجعل الله سرمدا للمقام.
Moom la Yàlla jiital, moom la Yàlla jiital.
لا سرمدا للمخبى. وجعل الله سرمدا للمقام.
Moom la Yàlla jiital.
سلام نعم إمام. لا سرمدا
للمخافى.
للمخبى. Haji Musa
Wajibi Tuuba, wajibi Tuuba.
Fi Tuuba
Yàlla bul fàtte, bul fàtte, fàtte Seexu Bamba ci dunya, la fa doon ci dunya, Yàlla santa.
Yàlla bul fàtte, fàtte Seexu Bamba ci dunya.
Sama xol ni jagle raw na say, ñi ngi lay gis,
raw na say gët, raw na say gët,
leen seetaan.
Raw na say gët, ñi ngi lay gis.
raw na say gët, Fàtte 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 lu say war nga faatal, ko def waxtaan.
fàtte lu say mbir, fàtte lu say mbir, Fàtte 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 lu say mbir, war nga faatal, war ko def waxtaane.
Tuuba lu say mbir, Xalamal Yàlla farmana faskuro.
Waxi Yàlla la,
askuroni,
waxi Yàlla la,
Yàlla
farmana askuroni,
askuroni,
askurukum
لا
فاتبعوني
يحببكم
فاتبعوني
تتبعني وقل للأمر منكم بقرير
بقرير
وقل للأمر
منكم
وسيلة وسيلة
وسيلة وسيلة
في القرآن
ما في wuutu si yoon
si yonen
wala
yaa fi daaway nen ba yaa doon ka yaa daan loo li ab
yaa doon ka bon yaa doon ka bon fi daaway yaa doon ka bon
kon yow waa benku jar ne
budu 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 kon yow waa benku jar ne.
Kon yow waa dëgg dun jarne
Bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Ay bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Ay waay bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Na di jantum Yàlla bi benn ci dunya. Bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Yaa di jantum Yàlla bi benn ci dunya.
La ay sa
Soo daan mu jëm ak ñeneen.
Na di jantum Yàlla bi benn
ci dunya.
Bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Yaa di jantum Yàlla bi ci dunya.
Bala ay sa kuré
soo daan mu jëm ak ñeneen.
Yaa di jantum Yàlla bi benn ci dunya. Bu kon yow soo daan mu jëm ak ñeneen.
Yaa di jantum Yàlla bi ci dunya.
Bala ay sa kuré
soo daan mu jëm ak ñeneen.
Yaa di baayu misiri.
La ilaha illallah.
Danu nampal ba reenu ay ween.
Yaa di baayu misiri, yow la nu def ndey.
Bala ay sa kuré
Ay
yaa di baayu misiri.
La ilaha illallah.
Danu nampal ba reenu ay ween.
Yaa di baayu misiri, yow la nu def ndey.
Bala ay sa kuré
Ay
yega daañu gërëm
La ilaha illallah.
Am nga diraya nga yaqiina.
Daana
Daana daana am diine. Mbàkke yaa fi sax
Daana
Bu
Yow daana daana yaa am diine. Yaa bi sax, yaa bi sax. Daana daana yaa am diine. Mbacke yaa bi sax, yaa sax. Jënum ñu rëy na daano. Yow daana daana yaa am diine. Yaa bi sax, yaa bi sax. Daana daana yaa am diine. Mbacke yaa bi sax. Bu dee wéet Yàlla texe ko. Yow daana doore ndam ka cee. Yaa bi nasru, Yàlla texe ko. Daana doore ndam ka cee. Mbacke sang ngay xutba, sang xawsu zaman. Arakala, doomi Bamba amiin. Ak xutbu, ak xawsu zaman. Arakala, doomi Bamba amiin. Barakala, doomi Bamba amiin. Barakala, doomi Bamba amiin. Barakala, doomi Bamba amiin. Barakala, doomi Bamba amiin. Barakallahu, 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 doomi Bamba amiin.
Barakallahu,
Barakallahu, doomi Bamba amiin. Barakallahu, doomi Bamba amiin. Barakallahu, doomi Bamba amiin.
Mbàkke Kajoor.
Barakallahu, doomi Bamba amiin. Sàkk ngay xutbu, sàkk xawsu zamaan. Mooy doomi mbër, sëtu jàmbaar ja sax ko ñu xam, kemam amul ci lu wér, ci lu wér. War naa ni dun waa def leen Nu magal baayu Sëriñ Moodu Awa Balla mooy doomi mbër sëtub jàmbaar ja sët bu ñu xam kemam amul ci lu wér war naa ne du ma amaat moo baaxu askan te selloon ay cosaan ci lu wér muñ kat bu yaatu di asgor man Mbàkke maa ko waxaat Sëñ Ibra Kan Juuf maamam jàpp moo ko xamal Sëriñ Moodu Awa Balla Mbàkke Mbàkke moo ko tarbiya. Ma wax la nag tuuti ay jikkoy Sëriñ Tuuba Juuf, ma wax la nag ay jikkoy Sëriñ Tuuba Juuf ya mu yor, nga xam ni mooy bar ci lislaam. Billaahi jar na woy di woyaat Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba defe nii nu magal Sëriñ Tuuba Juuf, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba lewet woyof mën a mu ne xam Yàlla yit amee may te sax ci jaamu bu wér man muudu maa ko xaar. Sëriñ Tuuba Juuf moo dëddu àdduna ànd ak sëñ bi def la ko war mat sa it mat rayu gaay roy naa ko dellu royaat. Sëriñ Tuuba alim la woon abid la woon bu dëggal ta sax ci sunna bu wér ku mel ni moom dooma. Ma dellu wax Sëriñ Tuuba Juuf mayam ya mu am ci ay rakam fa baatu buñ ko limoon. Sëriñ Tuuba mi ngërëmal Yàlla la mu am ak ngërëm ci Sëriñ Tuuba ak ngërëm ci Cerno may buntam booba.
Waaye ñaari loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa Juuf, waaye ñaari loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa Juuf, loxo ca kaw ñu màggal Sëñ Tuubaa jar na ko.
Am na ngërëm yi ci maamam baay ba dellu gërëm jox koy mbiram di ma les kër yëpp moo ko sosaat. Sëriñ Tuuba Juuf jëfam ja ñaawul jëfam ci lislaam Sëriñ Tuuba deseer na ko jëfam ci yoon wi Sëriñ Moodu moo ko dellu waxaat. Tabax jumaa ju rafet foofee fa Daaru Salaam, tabax ko yit Daaru Juuf barab ba moo ko sosaat. Jëfam ya ñaawul mbiram nag soofule ci lu wér baxin baxin moo nu doy moo ñàkk ay sëy la doom laa di ab sët ba far dem jëwal di ko woy. Sëriñ Tuuba Juuf baax nga yéem na ma boole jëf nga ay asamaan afar da xawlu ta ñaan buur Yàlla mi di aat mu dolli koy leer bi ridwaan ak maat.
Di ab xalifa Sëriñ Moodu Awa Balla Juuf jagal bi nag lii di ab taawam di ab xalifa Sëriñ Moodu doy ko mat la mu doon. Man maa ko waxaat na Yàlla dolli ngërëm, dolli mayam ba mu sar moom rak ya saaba yaa. Man mii di wax di waxaat wasali rabbi salaatan alaha ala nabi maal asaabi Sëriñ Tuuba. Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba alim la woon, géeju hikam gi moo ko ni tëf, ayu ngëneel yi moo ko yor, ayu ngëneel yi moo ko yor. Bamba ko saf ko yaboon la woon Sëriñ Tuuba Juuf ci yadina ñeeme tamoo mën a war warkat ba war na sëriñ ba doon xarit maa ko mere fajar de alxames dëppoo la ñuy sabar la mbër ma wuy ji boromam cey gi naqar wuy sama ndey ay fu ma jëm tey ñàkk naa saa waaja Sëriñ Tuuba Juuf imaana wuy sama ndey tey fu ma jëm tey ñàkk naa saa waaja Sëriñ Tuuba Juuf imaana. Alaaji Maam Ceerno mu Daaru Manaan moo ko julee bis booba bay na diimaan ñu daldi koy jébal borom ci dëkk ba baayam Sëriñ Daaru yal na ñu juboo Moodu Juuf taawam ni toog ci jal bi yal na ko buur Yàlla fegal mu attan yàlla bi. Jërë ngeen jëf.